Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Li ngay wax nii, Matar, dama laa dégg ngay def live ak Bakary, may ree. Li tax ma doon ree mooy da nga koy wax lu ma xam te moom xamu ko. Nga ne ko yaa yor ñaabu ndaw, mu ne la waa. Nga ne ko bu la Zarko jàppee mu rëcc, taalaatal live ci guddi gi, même bu la daanee sax taalaatal live. Fi ma toog man maa ngi bëgg a yéeg de, mais dama ne non, maa ngi bañ a yéeg parce que bu ma yéegee sax dinañ ñoo bokk écurie.
Xam Zarko, wax naa ko, nee naa ko xamu leen Zarko, xamu leen.
Bi nga ko naan yéen, damay gis booy yi préparé, gis Zarko, damay gis booy yi signature ak Zarko, damay gis lii, mais man fi may toog, man Matar, damay xam ne ñii xamuñ Zarko. Boobu Man maa ngi ree ci suuf, man fi ma toog man maa ngi ree parce que damaa xam li ngay wax, xam koo xam goo xamante ne nii, mais ñoom mënuñu ko xam parce que ba tey Zarko bi ñuy signature lañ xam.
Xamuñu ko. Xamuñu ko. Xamuñu ko de.
Xamuñu ko ñoom, boo yëpp mun nañoo jeex.
Ñoom ñëpp lay daan.
Ñëpp.
Ñoom ñëpp lay daan.
Baax. Buñ ko bawul de, ku ci nekk dina saltel sa victoire, dugg sa palmarès toog ci.
Moo dégg booy moom mënuñu.
Diène mën naa bëre de.
Kan?
Mobile. Bébé Diène mën na bëre de.
Waaye yow waxoo, xam nga man gis nga na man.
Matar ragal Zarko.
Gis nga booy, man sama wax dafa neexul. Du dama leen a bañ, samay frère lañu, mais làmb dafa am yoon. Gis nga mbër da ngay am gétt. Booy li ñu def du làmb. Du làmb de. Làmb dafa am yoon. Man ngaa dem nag wuti perte, mais du tere nga dellu sa gétt, dem defar ñëwaat sa bopp, ñëwaat. Boo ñëwee wane say preuve. Mais am na ci boo yoo xam ne moom coowul làmb la ñuy am, mais duñu doon ay mbër, duñu dégg daal yi.
Dafa am ñoo xam dañoo nekk roi des arènes tey seeguñ.
Maa la
Toog dégg ay man damay làmb, man li may daj aw ma sama morom bu koy, maanaam da ngay toog di seetaan xam ne kii yegg na moom ci xel bi, yegg na bu yàgg roi des arènes la, da ngay ree rek noppi. Te làmb daa doon yoon boo xam ne guddul te daa sori.
Mais yow Mais mobile, dama lay comparer leen. Yéen fi ngeen jàngee bëre ak xale yi léegi ni fi ñu jàngee bëre dañoo bokk.
Yéen de ci écurie yi mag lañ doon dem de.
Yéen fi ngeen jàng bëre, ñaata yoon ngeen bëre mbapat? Ndakaar da nga daan toll période boo xam ne foo toll ñun la fee ngi tëgg mbapat.
Fee ngay toj, fee ngay toj rek ngay dégg.
Léegi yow da ngay toogati Dakar dégg ñun la mbapat am na.
Amatul fenn, dañ koy interdit fépp.
Kon fu ñuy jàngee bëre booy yi?
Amul de.
Léegi yow ñuy bëre ba ñor dégg da xoolal ba ñor ñëw ci arène.
Ñun ñun benn rakku Lac de Guiers numéro 1 moo njëkk a def écurie suñu koñ, ñu koy wax Balla.
Moo tax tey
Balla Gaye la tudd, rakku Lac de Guiers 1 la. Dañ daan toog Lac de Guiers 1 dajale ñu ñun boo yëpp, man ay Nandi Fall, ñun ñii ñëpp, yóbbu Adrien Senghor ne ku daanu deuxième tour ma ray ndeyam. Te boobu ñun ñemewuñ ko. Toog di seetaan. Saa yu dugal la ci ay ponkol yoo xamante ni séeréer yoo xam ne da nga doon dégg seen tur rek. Moom da lay wax indi wala pour nga jël làmb ji, waaye ku fi daanu premier tour ak deuxième tour koñ ba doo fa duggaat. Noonu la ko doon jàppee ñun, jàppee koog ñun, ñun jàppee koog ñun ba jékki-jékki bu ñëwee mu ne ko daanu lu dul quart de finale dama lay rey. Maanaam boo daanoo lu dul quart de finale, bu ñu jógee Grand Yoff di dem géeju Parcelle, yow da ngay jël bidon 20 litres ndox moom ngay yellu di daw ba géeju Parcelle. Yow sa bakkan da nga ko doon bàyyi ci arène bi, da nga ko doon jàng ci façon bu métti.
Léegi nag Loolu nag gis nga dama leen nettali benn Benn anecdote yow mobile. Terrain Waali daan bi nekk Yaraax.
Ma xam waal daan.
Tëgg nañ fa benn Mbapat.
Xam terrain.
Keroog Zarko mi bi mu fay ñëw, benn moto la fa indi, benn moto.
X9 la ñoo àndoon maak moom mii.
Zarko yaa ngi fàttaliku lool, Zarko bëre ba final, boo Yaraax di ko xeex, moom booyam boobu ñu doon bëree jour boobu du baa nga fa.
Jour boobu xam fan lañ jógee, est-ce que?
Fu ngeen jógee?
Asalem lañ jóge, mu daan Noiro final, ñu jubal si Yaraax.
Biñ demee ba final, boo Yaraax ñoom ne teg ma leen hey, final bi day àgg, Zarko day jël, day bëre booy bi.
Billahi.
La te xoolal, te li may wax boo nekkata boobu mobile bi ma nga fa.
X9 la ñu yoroon bi ñu ñëw, X9.
Zarko mi ngi soloon benn kilo.
Ensemble culotte basket la soloon, ensemble ak débardeur am.
Mobile yaa yóbbu Zarko.
Nga ni?
Mobile yaa yóbbu woon Zarko.
Non, boobu ñu ngi koy topp ci mbaba di nekk ay booy, fu mu dem dañ koy topp.
Du li may nettali nii, boobu mi ngi foofu.
Lépp jaam.
Zarko jël final bi, at bi dafa suula, mu daan booy bi, jël lépp teg ci moto bi. Yaakaar am na ku mu supporté woon, est-ce que yow mi sax?
Ablaye Ndiaye la, rakam, benn booy bu ñuy wax Ablaye Ndiaye.
Maa génn ni ko demal, demal sa ñibbil.
Boobu Noiro mii la Zarko daan ci guddi googu final, jubal si mbapat boobu noonu. Ñëw jël mbapat boobu noonu ci lendemain bi nekk benn jour dimanche, mu nekkoon signature am moom ak Pape Morlo, ñu war a bëri waa terrain église mbapat. Zarko nii rek rek doon def lamb simple, nii la ko Zarko doon def.
Léegi yow, léegi boo ñoo ñii fi ñu jaar ci mbapat ak seen yaram ni mu màndee, nga bokk booy yii di soog a ñëw léegi, dañoo bokk, bokkuñu.
Mobile, yow boo toogee foofu gis gars yi di bëre, ñi nga daan bëre la ndoo ñu amaat ay combat di bëre, yow nu mu lay def?
Waa dara, mooy li gars yi di wax rek, parce que moom la ñu bëgg, dara duñu si raw, daf ñuy neex, xam nga yee mi ngi loolu. Mais man làmb, xam nga man làmb dafa am lu ma ciy dund. Làmb daa am ay quelques aspects yu ma ci neex rek. Bu loolu neexul ci làmb ji rek, du ma seetaan combat bi. Dugg si mbëri, tuus mi, ambiance su làmb ji, man yooyu noonu dafa bokk ci man ci làmb.
Loolu ni nga daan def rek, bu ne mobile am na combat, amateur yëpp ay dagg bi da xaar dugg mobile.
Tuus meeg lépp, waaw, ba yooyu moom mooy loolu.
Mais des fois deretu mbër gi di nga ko sentiraat.
Deretu mbër, géwél yee koy yëngal, moo tax ma ne la tuus mi, man faaw mbër yi dongal yi, géwél yi foor cool yi, ñu yokki peeg yi, gars yi tàggu mbaar, ñu doxal, ma déglu stade bi mu riir. Moo tax man dafa am mbër yoo xam dañoo war di bëre, ay Siteu, ay Ama, dañ war di bëre.
Dañoo war di bëre de.
Dañoo war di bëre.
ay Ay Eumeu Sène.
Laa ilaha illallah, surtout Samba Xoyaan bi.
Surtout Samba Xoyaan bi, kooku yàlla na ko yàlla
Mais barki Seydina Mohamed, Boy Niang ñëw na tous stade Demba Diop, gars yi ne géwél bi toj na stade bi contre Garga Mbossé, mais bi Garga wàccee ba toog ci tànk yi.
Aussi mën.
Laa illa, ay waay Garga Mbossé.
Même Baye Cheikh, xoolal Garga fi mu toll ci làmb, xoolal Garga léegi.
Bi Garga wàccee rek ba dijju ci tànk yi rek ba écarté.
Li jël ci numéro Garga, nga ne ko kaay bëri si waat, dégg nga Baye Cheikh?
Garga bàyyi na bu yàgg.
Boo ko defee de dégg, boo ko woowee téléphone nga dégg loo mos a dégg.
Mais Garga dafa am kase yuñ ko doon proposé, mu koy bañ jaare fa.
Waaye déggoo li ma la wax, li muy amee gën làmb fopp, kooku day am lu baax, parce que boobu di yaru na, am jox na cër, xolam rafet na, nit ku baax la.
Nit ku baax la, barke Seydina Mohamed, nit ku baax la.
Mais Mag ji Zos nee na moom dafa regretté li tax
am lu baax.
Ma daal Bi ma ñëwee fii, Garga moo njëkk a yëkkati otoom jox ma ko, ne ma dëkk bi faa ngay dawal.
Garga bàyyi bëre.
Xoolal.
Dem jënd beneen oto.
Non, dafa baax.
Bu baax la.
Mais mag ji Zos.
Xoolal Zos bu mu ñu fontoo. Ñu fontoo laa la wax. Garga moom yàlla baax na ba xam na li mu bëgg moom. Moom xam na li defar avenir am te ma nga ca. Bàyyi ko rek. Moom yaakaar na affaire rab yooyu moo génnagul ca boppam ba léegi nii. Waaye rek moom temps ko raw quoi, xamul lu ko arrangé xamul.
Billaay wax nga dëgg, Zos amul bàkkaar de.
Non, amul bàkkaar quoi.